Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV, ziar naa leen. Tey nag dañoo seet si kilifa jàmbaar, borom xam-xam, waaye borom baatin, muy Cheikh Baye Faj Aajo. Ngeen xamoon waajuram ci dimbali nit, ngeen xamoon waajuram ci jàppale doomu aadama yi. Mbokk yi, doom ji nag moo nekk nii yor bagage yi, rango yëf yi, war a wax ak nag tey waa Sénégal. Waaye am na loo xamante ni yaakaar naa bu ñu xuusee ba ci biir ki lañu xam dëgg-dëgg lan mooy secret baatin. Laata loolu ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi.
Alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wa nuura summa allazina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Huwa allazi xalaqakum min tiinin summa hada ajala wa ajalu musamman indahu summa antum tamtarun. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jaalakum wa yaalamu ma taksibun. Ñu ngi nuyu mbooleem koo xam ne mu ngi ñu suivre, di góor di jigéen, di leen di sant, di leen di gërëm.
Dégg ngeen li nga xamante ni moom la Cheikh Baye Faj Aajo nuyoo, muy mbir mu am solo. Mbokk yi, sëriñ bu ragal Yàlla la, kilifa la goo xamante ni ku nangoo sonn ci jaami Yàlla la. Cheikh bi, tey dama bëgg ñu waxtaan ci diggante ñaan. Ñaari nit bu ñu àndee, kii di ñaanlu ak kadul ñaanlu, ñoom ñaar différence bi fan la nekk? Ndax ñaan ban valeur, ñaan lan lay def ci doomu aadama yi? Laa bëgg ñu njëkkee ko li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Sëriñ bi, li ma la siy njëkk di tontu mooy ñaan Yàlla, Yàlla moo ko digle. Moo wax ne ñaan leen ma, ma may leen. Mu waxaat ne su taxutoon ak seen ñaan yi lu ma leen di doyee. Kon nga gis ne ñaan Yàlla lu am solo la. Waaye nit ki tamit mënul di ñaan Yàlla te fees dell ak bàkkaar, mënul nekk, c'est impossible. Te Yàlla moom dafa nekk buur bu baax boo xam ne boo fekkee ne dafa da ngaa dégg mu wax ne tooñ leen ma, su ngeen ma tooñee, su ngeen ma jéggaloo, ma jéggal leen. Te lépp mënul am lu dul nga tuub jëm si Yàlla. Te tuub mooy li nga xam ne rëccu nga li nga xamante ni moom mooy li passé. Te yonent bi wax na si ne at tawbatu tajidu maa qablaha, maanaam nit ki lépp lu mu mën di def rek, su fekkee ne tuub na rek, Yàlla effacé na ko mbooleemi bàkkaaram. Nga gis ne tamit ñaan Yàlla dafa doon branche boo xam ne dafa am doole. Ñun dey duñ ko foyee, te it duñ ko caaxaanee. Mën nañ ne mooy suñu lépp. Dañ ko xam nag, ñi maîtriser ko ba nga xamante ne nii képp koo xam ne Yàlla def na ñi ngi si jëflante ak yow, incha Allahu tabaraka wa taala, sa aajo yi moom gisuma la ko mën a teree faju. Te it nañ bàyyi pokeré ak yëkkati suñu bopp, parce que boo yëkkatee sa bopp rek, da ngay gis ne daneen darsu bi topp si laay gis topp, da ngay gis ne dafa lay wàccee. Kon nag nañ bàyyi di yëkkati suñu bopp, nañ bàyyi di yëkkati suñu bopp, waaye tamit nañ bàyyi di suufeel yeneen yi nga xamante ni moom mooy yeneen jaamu Yàlla yi. Si tënk daal, sëriñ bi, ñaan Yàlla ñin dañ see am cër, di si liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni képp koo xamante ni rek jëflante nañ si ak yow, incha Allahu tabaraka wa taala, sa aajo yi moom gisuma lu ko teree mën a faju.
Sëñ bi, léeg-léeg damay faral di dégg sa waxtaan nga naan nit ki ni ko dem ci médecin waree weer wu nekk xool yaramam, noonu la ko xool ay mbiram waree saa su nekk. Di gëj a xool seen mbir wala di gëj a seet seen mbir, ndekete lu wóor di la. Léeg-léeg nit ki gàllankoor war koo gane si, ndekete benn sarax bu ndaw rek mooy tax gàllankoor boobu bañ a ñëw. Kon ñàkk a seetlu yaakaar naa erreur la, mais seet tamit lu jafe la. Am lu la ci Yàlla may, nit ñi di la ci bàkk, nit ñi yàgg la cee tagg. Sa waajuru góor lu ne def na ko ci li nga xamante ni moom mooy seet ak faj aajo. Waaye secret faj aajo boobu, seet laa bëgg nga ànd ci ay leeral, xuus ci askan wi xam lan mooy dëgg-dëgg seet aajoy doomu aadama bi.
Sëriñ bi, Yàlla daf ne matal leen seeni kóllëre, man ma matal suma kóllëre si yéen. Wa awfu bi ahdi ufu bi ahdikum. Nga gis ne nit ki mënul ay mbiram mënul sotti lu dul dafay matal ay kóllëre. Te ñin képp koo xam ne ñi ngi jëflante ak yow, kóllëre gi dañ koy taxaw taxaw si temm ba mat. Su ko defee rek gis nañ ne Yàlla tamit dafay matal li nga xam ne mooy kóllëre gi. Waaye seet dafa doon bunt boo xamante ni mënut a ñàkk si mbiram lasraar. Man nga sant ma ko dama koy def, nga ñaata ko ma ko sant dama koy def. Te man maay benn sëriñ boo xam ne tagguma sama bopp, benn sëriñ boo xam ne seet moom noppal naa si ñu bëri. Parce que du ma xaar nga jox ma pour ma defal la ko, waaye dama lay seetal wax la lu leer. Kon kooku ragalul li muy def. Dama lay seetal wax la lu leer. Su Yàlla defee ñu jëflante, ñu jëflante, parce que jëflante gi du force.
Képp koo xam ne wax nañ ak yow rek, da ngay gis ne tamit sa aajo yi moom si ñun la war a fajoo. Mu doon nag seet bunt boo xam ne dafa génnee ay li nga xam ne mooy biddiw ak tabia ak buruj ak yooyu yëpp. Léeg-léeg sax nga dégg sëriñ soo xam ne dañuy jaxase burju yeeg tabia yeeg yooyu, parce que tabia yi dañoo taxaw si li nga xamante ni mooy ñeent, buruj yi taxaw si 12, waaye tamit biddiw yi taxaw si juróom-ñaar. Biddiw bu nekk di daw par waxtu, amul benn biddiw bu taxaw, biddiw yëpp par waxtu la ñuy daw. Kenn ku nekk yaay xam sa biddiw wala nga ñàkk koo xam. Gannaaw si loolu tamit da ngay gis ne mbir mu nekk dafay am sarax. Sarax si soo ko defee rek dafay génn, te sarax yi dafay utee si jëmm yi, si góor ak si jigéen. Sarax yi nekkul ne diw ak diw ñoo ko war a bokk rek, déedéet, dafay utee si jëmm yi. Léeg-léeg damay seetal nit, génneel ko ay saraxam, su ko defee rek ay aajoom daal di faju. Kon nag si tënk, sarax ak ñaan Yàlla ñoom ñoo ànd, waaye sarax ak seet ñoom ñoo ànd, parce que nit ki mënu laa seetal mukk lu dul dafa génnee ay sarax. Sarax dafay yombal ay mbir. Lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuna wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alimun. Dégg nga, maanaam Yàlla dafay wax ci Alquran ne képp koo xam ne am nga aajo ak nu mu mën di toll, wala am nga bëgg-bëgg ak nu mu mën di toll, aajo jooju dalay jaral rek Yàlla jox la lu gën a kawe la nga joxe. Bu dee 20 nga joxe, Yàlla dana la ko defal fulal la ko ba mat 10. Bu dee 5 nga joxe, Yàlla dana la ko fulal ba mat 10. Noonu rek la mbir mi demee si tënk. Kon mbokk yi, nañuy faral di seetlu seeni mbir, ñax ñi xam li nga xamante ne nii mooy seen mbir yi fi ñu taxaw, waaye tamit seen aajo yi fi muy fajoo. Képp ku si jëflante ak ñun daal si wàllu seet, te noppal nañ leen si de, laajuñ si kenn dërëm, waaye nag danañ la teg fu leer, teg la si programme bu leer. Ñun nag caaxaan moom dañu see doxul. Képp koo xam ne dégg nga ne Serigne Cheikh Fadia Aajo moom dafay seetalaate si def ko addiya, tax na nga jël sa téléphone bi yàq sa temps. Man képp koo xam ne yaa ngi may oo si ay caaxaan rek, dama koy yëg ba duma la uyu. Képp koo xam ne da may oo si dëgg te pare pour liggéey ak man rek, jàppal ne léppay yomb. Sama téléphone moom buy sonné mooy jël. Lii rek si tënk daal, lii mooy mbir mi, lii mooy mbir mi si Alaaji dégg.
Fan yii xale jigéen ñi, affaire banditisme ñu ci ëpp moom lañ jugtee. Gis nañ benn problème boo xamante ni tey mu ngi daw Walfadjri, xale yu jigéen yoo xamante ni dañ doon mbubboo turu benn actrice di ex Balla Gaye 2, muy Léna Gueye. Am ku ñu jëflanteel ku nekk bitim réew, kooku jox leen 7 millions, ñu ne ñoom ñooy Léna Gueye, di def affaire escroquerie. Yaakaar naa dëkk bi fan yi fi mu toll problème yi bëri na ci xale jigéen ñi. Gis nañ kaawu Dieyna bi, gisaat nañ yeneen kaa. Xale yooyu fi mu toll nii defeere nañ leen ba tëj leen. Mais problème bi daal, xale jigéen ñi jàppoo ne rab wala seytaane wala leneen moo leen dugg ba ñuy def naka sulul noonu. Bu njëkk jigéen ni mu daan amee sutura.
Waaw, loolu rab la, rab moo koy def. Te waajur yu bëri dañoo sàggane seen njaboot yi. Ma jaaraale si di joxaale benn leçon boo xam ne pour ñëpp la. Te bépp waajur boo xam ne bëgg nga lu baax rek, na nga jóg si sa njaboot. Njaboot yi ndaw yi nga xam ne màggaguñ, njaboot yi ndaw yi nga xam ne ñu ngi toll si 10 at, 15 at, 16 at, nañ si jóg, parce que jamono yàqu na. Te liy dox si dëkk bi dafa ëpp doole xale yi. Xale yi nag, li xamante ni maanaam ñu ngi koy def, loolu nekku seen tayef. Rab yi ñoom ñoo leen koy defloo, parce que seen sol yi nii baaxul. Waaye tamit heure yi ñu génn di dem école, wala heure yi ñu génn di dem marché yi, heure yi ñu génn, parce que mënul ñàkk. Mais nag ala kulli haal, ñoom faaw ñu jug taxaw si li nga xamante ni moom mooy seen njaboot yi, muy góor ak jigéen yoo xam ne amee nañ njaboot fii si réew mi ak biti réew. Képp koo xam ne daal Yàlla def na nga amee njaboot, jamono bi may wax ak yow, xamal ne rab yi ñu ngi fi fees dell dell. Képp koo xam ne nag jugoo si loolu, bu ëllëgee lii dal xale bii moom mooy dal seen i njaboot rek, te ñaanalu lañ ko. Na ngeen jug si seen njaboot yi. Dafa jaaraale di waxaale tamit école bi mi ngi waaj a ubbi fële si Europe. Comme tamit ñooñu nga xam ne ni maanaam ubbi na sax laay wax, nañ góorgóorlu seen njaboot yi, parce que dañuy dem, dañuy dikk, waaye tamit lu ne la ñuy dajal. Si tënk daal, mbiram rab dafa fees dell si dëkk bi. Mi ngi dugg góor ñi, di dugg jigéen ñi, rawatina nag xale yi, jeune fille yi. Képp koo xam ne daal njaboot nga, ilif nga, te nag lépp loo xam ne da nga koo ilif fii, yaa ëllëgee Yàlla dana la ko laaj, sa sàmm dana la ko laaj, li nga doon sàmm dana la ko laaj. Si tënk daal, na parents yi góorgóorlu si li nga xamante ne nii moom mooy mbiri rab yi nga xam ne dafa fees dell si dëkk bi. Da ngay dox sax di daje ak ñoom, bu fekkee xam nga dara, da ngay dox rek di daje ak moom. Kon nag na ñi ñi góorgóorlu bu baax a baax a baax si seen njaboot yi, surtout tamit jigéen ñi nga xam ne ñu ngi si sëy, seen sëy dara yàqu ko lu dul ay rab, parce que dafa fees dell si dëkk bi.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Baye Faj Aajo waxtaanee na ko. Numéro mi ngi noonu ci suuf écran bi, 77 832 98 07, numéro yaa ngi noonu. Man nag bi ma ñëw ci kër gi, fekk naa fi xeeti gàllaaj yoo xamante ni yaakaar naa Médoune gàllaaj yi yëpp warut a génn, waaye dana am loo xamante ni danañ ci cof. Muy ma fekk fi layu. Layu nag, ku ne xam na ne cosaan la, layu aada la. Ma fekk la nga teg ci mbind moo xamante ni nga ne ma mbind mi ku ko sangoo nit du la féete kaw, waaye ku ko sangoo Bayre nit du la ko ëpp, waaye ñu teg ko ci foo xamante ni yaakaar naa xel dal na, ndax layu gis nañu ci mag ñi daan def. Sëñ bi, secret mbind mi ak layu yi laa bëgg nga andi ci ay waxtaan ak ay leeral.
Lii dafa bëri ay, dafa maanaam ay secret li utee. Secret bii ngay gis nii, bii du ma ko tudd, du ma ko tudd mukk bi ilaa yawmi diini. Mais nag mi ngi nii. Képp koo xam ne sangoo nga ko, àdduna bii ñi nekk, lépp loo xam ne da nga naan daf maa jafe, xanaa nga ñàkk koo sangoo, mais képp ko sangoo, lépp loo xam ne da nga daan tudd ne damaa jafe, xamal ne bis ni ki tey yomb na la. Jamono lum naqari naqari, yow doo bokk si ñuy jàmbat mukk ba ilaa yawmi diini. Jamono lum naqari naqari, da ngay am si kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala. Jamono lum naqari naqari, danañ la bëgg mu neex mu naqari. Jamono lum naqari naqari, dégg nga, da nga am tawféex, waaye tamit da nga ubbeeku. Tur kenn du la ko ëppale. Fépp foo nekk kañ moom sa tur moom dañ koy coow rek. Soo génnee it yow la ñuy bàyyi xel. Dégg nga, maanaam soo utee da nga am, soo utul da nga am. Lii mooy toog muy dox.
Toog muy dox.
Toog muy dox moo nekk nii, sëriñ bi.
Maanaam moom ci xaalis lay dox.
Si xaalis lay dox, génnul xaalis, si xaalis lay dox, ubbeeku gu mat sëkk la. Bañ demee ba nga xamante ni kayfi baa ngi waaj a jeex, am na miim gu nekk dañ koo ubbi, dugal si loo xamante ni àdduna bi ñëpp ko bokkale. Dafay dox tamit si bayre nit ku weex, maanaam bayre tubaab, waaye tamit dafay dox si bayre boo xamante ni nit ku xonq la, waaye nit ku ñuul. Képp ko xam ne am nga ko, damay bañ a wax wax joo xam ne dafay offensé, waaye képp koo xam ne am nga ko, ah, du ma ne dana doy waar de, sëñ bi. Loolu moom nañ bàyyi noonu rek. Waaw.
Ñi nekk bitim réew tamit benn problème la ñu am, bokk na ci problème mu liggéey ak nasaraan si. Nasaraan si dañoo teg ay normes, teg seeni loi. Soo amul këyit amoo droit liggéey. Mais sëñ bi, këyit mooy problème bi. Nit ko am jafe-jafe këyit, fa nga mën a jaar ak moom?
Kay sëriñ bi, jafe yombut, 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 maanaam yombut am, parce que li tax yombut am, dafa nekk loo xam ne ñu bëree bëri dañ koo soxla. Su fekkee ne nag da nga koo bëgg, faa nga jaar ci baatini baatin yi. Baatini baatin yi, bul foog ne da ngay déposer rek mu yomb la rek nga am ko. Yombut am. Ku lay wax ne la yomb naa am, dafay jafe, dafay wax lu ko neex. Li am solo mooy nit ki faw mu xam li nekk ci jëmmam ji ak li koy raxas ba mu set. Ñun day wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi ci jëflanteeg ñoo xam ne Yàlla yombal na ko de. Yàlla yombal na ko, wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi ci jëflanteeg ñoo xam ne daal Yàlla yombal na ko. Te it benn kayfeer rek lañ ci am bu si dox, te dañ see am ndigal boo xamante ne ni maanaam lépp lu ci liggéey rek loolu dafay jàll. Te nga dégg ne waram xam-xam yi dañuy wax ne as sirru yasiri ma al izn, sirru dafay dox ci ndigal. Nit ki mënul am sirru lu dul dafa ko jëlee ci ndigal. Waaye bëri na xale yoo xam ne tey ñi ngi toog di wax, donte ne ñi ngi wax xam-xam, waaye amuñ ndigal ci li ñuy def. Te lépp ci ndigal lay dox. As sirru yasiri ma al izn, sirru dafay dox ci ndigal. Dégg nga, maanaam joxe dara dafay ànd ak ndigal. Alaaji dégg, su ma la bëggoon a may 10 000 tey, te 10 000 yi moomu ma ko, wax dëgg fa Yàlla, faaw ma laaj borom 10 000 bi ndax ma may ko am déet. Su ne ma may ko, ma may ko. Waaye yëkkati 10 000 jàmbur maye du jëriñ borom dara, te yow it doo si am ak yool. Kon joxe dara dafay ànd ak ndigal. Na nit ñi dellu si Alquran, na nit ñi ragal Yàlla, na nit ñi tuub, na nit ñi fonk, gën a fonk seen bopp. Dégg nga, si tënk daal, këyit ñun moom képp koo xam ne jëflante nga si ak ñun rek, Yàlla dina la ko may, incha Allah tabaaraka wa taala.
Nga ne ma sempi nit, samp nit am na, mooy bërëb bu nit di liggéeyee, nit sàggan bañ sempi ko fa, samp la fa. Moo ñi jàng ba pare am problème mu am place, wala ñenn ñi nga xamante ni dañuy xëccoo dara. Secret xëccoo laa bëgg nga andi ci ay leeral. Xëccoo nekk na ci dëkk bi loo xamante ni lu doy waar la. Da ngay jàng ba am bac ak licence, gis koo xamante ni jàngul jàngaanul, ñu jël ko teg ko ci ab bërëb. Secret xëccoo.
Sëñ bi day, loolu li nekk ci sama téléphone bi ci wàllu xëccoo, barki démb rek laa ci am ay résultats yoo xam ne mbégte la. Résultats yooyu fii ci Sénégal, benn concours la boo xam ne genre hôtesse la de l'air, 10 nit la ñuy jël. Man kama sa amoon doon ko ñaanal Yàlla, moo jël juróomi place, juróomeelu place ba. Yaayam bég lool, kontaan lool, teraanga ju ne defal nañ ma ko. Te Yàlla xam ne ne famille bu néew doole la woon. Ma dimbali leen te Yàlla tax. Kon nag xëccoo moom, ñun dañ see toog. Xëccoo ñun dañ see toog. Ay mbir yu leer naññ lañ si am. Ay mbir yu wér lañ si am. Mboolem kayfiya boo xam ne ñu ngi koy bindal nit wala ñu ngi koy jox nit, lu wér te wóor lañ si am. Moo tax man ñaan Yàlla gi sax léeg-léeg du ma si neexal nit. Laabir nañ nag gépp laabir. Ànd nañ seeg dal, mais léeg-léeg sax du ma si neexal nit parce que damaa xam li ma amee. Waxoon naa ci sama émission ba le passé, su jamono doxee Ba ab sëriñ wala ku ñuy wooyee sëriñ di neexal ab jaamu Yàlla boo xam ne du ma wax client sax, waaye di neexal jaamu Yàlla boo xam ne dafa ñëwoon si moom di ut si ñaan Yàlla, kon nga xam ne jamono naqari na. Soo xamee li nga amee, xam fi nga ko jëlee, am si ndigal, sëriñ bi doo neexal kenn. Ñoo lay rang, ñoom ñoo lay neexal, te it danañ la yóbbu fu nekk. Man li ma gën a neex si ñaan Yàlla gii ma nekkee mooy jaamu Yàlla gu wér, waaye tamit li ma si gën a neex mooy sëriñ bi, sama xarit bi dama laa booleeg moom, sama mag ji dama laa booleeg moom. Man loolu moo ma gën a neex si ñaan Yàlla, parce que damay wóor ne résultat mu ngi am. Alaaji dégg, su ma la defalee dara amoo si résultat, da nga tal leneen lu dul boole maak ay nit, da nga tal leneen lu dul boole maak ay nit. Te it lu jamono naqari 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 naqari, wax dëgg fa Yàlla, am na si ñoo xam ne ah yow de doo fa dem di ñaan lu ji Yàlla, doo fa dem mukk di ñaan lu ji Yàlla. Te ñaata yoon nga ñu boole ak ay nit ñuy liggéey ak ñoom, di sant, di lay gërëm yow it. Kon nag ñin mbiri fal dañ see toog, ni ma koy waxee rek, dañ see toog si tënk daal, nekk na loo xamante ne nii lu wér te wóor lañ ci doxalee.
Xale jigéen ñi, boo waxee ñu ne Cheikh Baye faj aajo, secret jëkkër Yàlla da koo may. Jëkkër nag nekk lu jafe. Am na ci loo xamante ni yaakaar naa loolu sëñ bi, ñenn ñi nee nañ baatin la, ñenn ñi ne ay jinne la, ñenn ñi ne xuddaam nga yor, parce que jëkkër jafe na, mais Yàlla daf la cee may. Mbokk yi, yéen ñi may seetaan, ku Yàlla may ci wàllum jëkkër bi ngi nii. Bëri na xale jigéen yoo xamante ni amoon nañ problème mu am borom kër, bi ñu jëflantee ak moom sëyi nañ. Sëñ bi, ku bëgg a sëy te mënta sëy.
Man de bëri na ñoo xam ne, sëriñ bi, ñi ngi may oo si jëkkër wala maa ngi jëflanteeg ñoom si mbiru jëkkër, borom kër. Lañ may waxaat rek mooy gis nañ ne yaa ñu ko mën a utal te si yow lañ ko yaakaar. Dañ leen di defal li nga xamante ni benn sangat la boo xam ne si léyu lañ koy def. Nga jëlee ko si léyu gi, def ko si ndox, sangoo ko benn yoon nga koy sangoo.
Benn yoon.
Benn yoon nga koy sangoo. Si léyu lay jaar, nga jëlee ko si léyu, def ko si ndox, sangoo ko benn yoon. Parce que jamono boobu dafay dindi mboolem gaaf goo xam ne mi ngi si sa jëmm. Te gaaf dafa nekk loo xam ne nit ki du ko seyaale. Ma jaaraa fa, jaaraale fa, waxaale ne yéen ñi nga xam ne amoon ngeen jabar te seeni jabar yi am gaaf, dindi leen ko si ñoom, parce que gaaf kenn du ko seyaale. Te bëri na ñuy seyaale ay gaaf jamono bi may wax ak yow.
Kon gaaf mën naa dañ.
Gaaf dafay dañ. Gaaf bu dañee, sa jëkkër bu la téyee, maanaam si weer wi dafay ubbeeku ubbeeku goo xam ne dañ naan déedéet. Mais fekk gaaf gaa ngi si yow, sa jëkkër ji dafay tëju, mbiram yi dafay dëgër. Su te jigéen ñëpp dañoo am gaaf. Gaaf yi dafa feeñ, yi nëbb. Gaaf yi feeñ nag ñëpp xam nañ ko, waaye yi nëbb moo jaaxal nit ñi, te ñoom ñëpp am nañ gaaf.
Damay dégg ñu naan boo demee ci kër di ngoro ji, jigéen may la ndox ba pare rek jàpp bopp ba nii.
Baxal, baxal, bu ko regee baxal. Waaw, yaa ngi may dugal si sama waxi saalum saalum yi sax. Bu ko regee baxal, waaw, baxal, waaw, bu ko regee baal, baal, baal alaaji, waaw.
Jigéen daal dañ ko war a sang, dañ ko war a ngemb comme ni ñuy def am xar. Xar boo ko jëndee da nga koy toppatoo, waaye nag di ko defal li nga xamante ne mooy sang, di ko utal gétt goo xamante ni yaakaar naa bu bis bu rafet jotee rek, boo ko jëfandikoo rek da nga ci jëlee ndam. Waaye léeg-léeg gis jigéen mu taaru rek nga takk ko, ndekete erreur mi ngi ci.
Erreur bu mag. Déegu gaaw gi ngay gis nii yëpp dara waralu ko. Xëy xëy ñàkk sa liggéey dara waral ko lu dul loolu, sa yaale gaaf, xëy xëy tàggoo, xëy xëy nekk ci ay jafe-jafe sëy yu métti yu tar ba nga foog ne kii damaa bëggoon ba ñemewumaa def lii. Yooyu yëpp dara waral ko lu dul gaaf ak rab.
Mais góor du am gaaf?
Ah, góor nag danay am gaaf, waaye góor gaaf gi muy am, téere lañ ko koy defal bu ndaw bu toll nii, mu takku si ndigg li.
Parce que gis naa ñoo xamante dañuy rey jabar rek daal.
Waaw, parce que li tax loolu dëgg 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 mooy ndaw sa am gaaf. Gaaf ak jigéen mooy lore. Gaafal jigéen dafay wàññi alal. Gaafal jigéen dafay wàññi fan. Gaafal jigéen dafay wàññi wërsëg. Gaafal jigéen daal li muy def, sëñ bi, mënuñ koo wax ci benn jotaay. Kon nag nañu ñi góorgóorlu seen bopp te góorgóorlu seen bopp, parce que buñ góorgóorlee seen bopp rek, Yàlla dimbale leen, comme li nga xamante ni moom la xadis bi wax: man wajada Allahu wajada kulli shay'in wa man lam yajid wa lam yajid shay'an. Aaya Alquran bi tamit ñëw andi ko: in yanzurukum Allahu fala xaaliba lakum. Dafay méngoo ak xadis bi nga xamante ni moom la yonent sallallahu alayhi wasallam wax: in yanzurukum Allahu fala xaaliba lakum, dimbali koo leen ma, ma dimbali leen. Waaye yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëwaat ne man wajada Allahu wajada kullu shay'in wa man lam yajid wa lam yajid shay'an. Kon nag da ngeen di dimbali seen bopp, Yàlla dimbali leen. Ngeen matal kóllëre, Yàlla tamit matal kóllëreem. Si tënk daal, xam naa ne il faut ngeen góorgóorlu seen bopp, yéen mbokk yi nga xamante ni góor ngeen, jigéen ngeen, nekk fii si réew mi ak biti réew. Góorgóorlu leen seen bopp te Parce que bu ngeen góorgóorlu seen bopp rek, Yàlla dimbali leen. Si tënk daal, lii xew na daal.
Sëñ bi, laata ñuy tëj, danañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy nit ñi nekk ci dëkk bi te ñàkk kaaraange. Nga ne ma kuñ liggéey, moo xam ku la mënti liggéey, na dëkk ci Afrique dëkk bi gën a ñàng, wala mu dëkk bitim réew dëkk bi gën a ñàng, bu ñëwee liggéey ba moom doo ko ñibbiwaale, dama koy dindi ci saasa mu dem ak liggéey bi lu mu mënti doon. Sëñ bi, nit ñi ragal nañ ko leen liggéey, waaye nit ñi bëgg nañ kaaraange.
Waaw, xam nga secret bi ma la wan sànq mooy miim yi nga xam ne dañ koy ubbi. Bokkut ak bii, xam nga. Te liggéey bu mag la, nekkul liggéey bu ndaw. Tey ku tayal mënu ko, waaye tamit koo xam ne xamul dara mënu ko. Gis nga kay di de te pareegu ma. Liggéey bu set la te leer. Alquran ju génnul dara la. Si wàllu kaaraange, dafa dekk loo xam ne si jamono bii may wax ak yow, ku ko amul moom bu yeboo rek nga uti climatiseur, def ko volume 17, ut sa mbaaj yi tëdd di nelaw yow, te xam ne rek yow moom pare nga si àdduna bi. Dégg nga li ma la wax? Su fekkee ne nag maanaam bëgg nga dara si àdduna bii, da ngay am kaaraange bu wér bu wér peleg. Danañ ciy liggéey benn ndomba boo xam ne dafay am ay bootal. Ndomba goo képp ko ko takk, fu la neex jaaral. Waxuma nag nga nekk si ak jubadi, fu la neex jaaral. Fuñ lay xaar it, ah, jaar na fi ba jàll la ñuy wax de. Même ñi nga xamante ni dañuy nekk si yenn façon liggéey yi, liggéeyu guddi yeeg yenn façon liggéey yi, bu yeboo ñu ut ko, parce que dañoo toll si jamono boo xam ne jamonoy xeex la, waaye jamonoy yàqante la. Parce que li yàq si dëkk bi du ay nit kese de. Min insin wa jinin wa baaxin wa xaasidin, yooyu yëpp dañuy yàq. Kon nag si tënk, kaaraange gi ñu amee ñen, képp koo xam ne Yàlla def na ba nga mën see jot, xamal ne yow mucc nga. Te ku mucc, sëriñ bi, faaw nga mos.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Li ñu tàggatoo rek mooy ñu dellu si Alquran. Li ñu tàggatoo mooy ñu tuub, te ku tuub Yàlla jéggal la. Te nit ki bu tuubee rek dañ na si ay bàkkaar, su boobaa Yàlla dafay beesal wërsëgam. Leneen li si topp mooy mboolem kayfiyee yoo xam ne wane nañ ko fi, dafay dox si ndigal. Ñin si ndigal la ñuy dox, comme ni ñu ko waxee sànq. Waaye tamit sëriñ bi, am nañ fi jaaro boo xamante ne nii dañ siy liggéey si laa taxaf innaka antal aala. Waaye tamit dañ siy liggéey ak yu xaanidu, mooy raxaan boobu. Waaye tamit dañ siy liggéey ak allahuma barik lana fi jamihin kasbina wa qalli uqudil xusri yaa yuqin arsaxat. Su ko defee nga gis ne allahuma barik lana fi jamihin kasbina mooy Yàlla feccil ñu fas fas yi jafe-jafe yi, parce que jafe-jafe yëpp dañ leen a fas. Su ko defee nag da nga naan Yàlla feccil ñu fas fasi jafe-jafe yi, te Yàlla mu ne ñaan leen ma, ma may leen, waaye tamit ngeen sant ma dolli. Te it su taxutoon ak seen ñaan Yàlla yi ngeen may ñaan, kon man doyewu ma leen dara. Lu mu ñu fi doyee lu dul ñu koy ñaan mu ñuy may. Allahuma inni asaluka an tarzuqni rizqan wasi'an jadidan kasiran halalan tayyiban min sharqin wa min garbin wa min junubin wa min shimalin wa min fawqin wa min taxti bi haqqi fatihatil kitab wa bi haqqi ismika latif bi nga xamante ni si la ñuy tukkalee lépp lu ñu war a tukkal. Innaka ala kulli shay'in Qadir. Su ko defee rek ñu ñaan ñaan gi nga xamante ne nii képp koo xamante ni yaa ngi koy dégg, soo waxee amiin rek, incha Allah tabaraka wa taala, mucc nga, mucc nga, parce que man si ndigal laay dox, te lépp lu ma leen jox rek ndigal la. Dégg nga, muy allahuma la faraj ila farjaka faraj anna kulla amin wa ghammin ya man bi yadihi mafatihul faraji akfina sharran kulla man yuridu durrana min insin wa jinnin wa baaxin wa xaasidin warfa'na bi yadika alkarimi innaka ala kulli shay'in Qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ci képp ku ko wax.
Waaw sëñ bi, dafa am loo xam ne yóbbante la. Mooy suñ benn mbokk boo xam ne mi ngi Londres, di jigéen ju baax, jigéen joo xam ne jigéen ju mën góor la, jigéen joo xam ne alxames bu jot dafay oor, waaye tamit altine bu jot dafay oor. Kooku dafa am doye boo xam ne dafa toll si man, te man damaa gis ne képp koo xam ne rek bëgg nga Yàlla, bëgg nga yonent bi, te yaa ngi topp sunna, man danga may jaral lu ne. Waaye tamit wax dëgg fa Yàlla, muy yëkkati ay teraanga joo xam ne ñaan Yàlla rek moo ñu boole woon. Teraanga joo xamante ne ni maanaam ëpp na suñu njortu. Kon kooku faaw ma ñaanal ko Yàlla. Te it faaw ma sant ko, faaw ma gërëm ko, parce que mu ngi taxaw si suñu mbir, mu ngi ñuy xettali, mu ngi ñuy dimbali, donte ne Yàlla rek moom moo fi nekk di dimbalaate, waaye tamit mënut a ñàkk. Faaw ma gërëm ko. Su ko defee rek ñu ñaanal ko Yàlla. Lii daal mooy li nga xamante ni moom mooy li ma si bëggoon a sànniwaat.
Serigne Baye faj aajo, Cheikh Baye di jàmbaar, waaye mbokk yi di borom xam-xam. Li nga xamante ni mi ngi koy def, waajuram mi bëri na ay chef de canton ak ay kilifa yoo xamante ni daanañ bàyyi ko fu ne di fekk si baayam ca Saalum, waaye mbir mi ca maamam la tàmbale woon. Yaakaar naa boobu tout tànk la nekk ca kër ga, bu ñu waree dagg garab mu nekk lu ndaw, ñu yónni ko ne ko demal dagg garab sàngam. Mbokk yi, kii bi muy maîtriser alxuraan ak garab, yaakaar naa boobu lu ndaw la.
Xale yi nag dañuy bàkkoo naan xaalisu mbër lañ ma ngéntee, muy xaalisu làmb, waaye kii ñaan Yàlla ak dimbali doomu aadama ci la judd ba toll nii mu toll. Moo tax ñaan jaral ko lu ne, moo tax ñaan mu jox ko àqam, moo tax ñaan mu boole ci ragal Yàlla gu méttee méttee métti. Numéro téléphone yi moo nekk noonu ci suuf écran bi di daw. Cheikh Baye Faj Aajo, 77 832 98 07. Am na WhatsApp, 77 832 98 07. Mbokk mi ñu doon topp ci MPROD TV, Yàlla na Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.